Est-ce que du ñii deele ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu yàq seen station ñooñu ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu yàq seen Auchan ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que
Kii di Ousmane Sonko yàq na li nga xam ni mooy réew mi, ndax lépp loo xamante ne ni ay intérêt la yu waroon a jóge bitim réew, lépp tubaab yi dagg nañ ko. Bi ci mujj mooy bii nga xamante ne ni Donald Trump dagg na ko. Du samay wax, waxi Kaliphone Sall la. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, ndax fi ñu toll nii réew mi xaalis mënatu cee dugg. Kon nañ séentu metti gu metti. Abonné, like tey partagé, ñu digtale Kaliphone Sall te ñëwaat.
Est-ce que du ñii deele ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu yàq seen station ñooñu ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu yàq seen Auchan ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du ñii ñu taal seen kër ñoo waroon am ndàmpaay? Est-ce que du police yi génnoon pour bañ ku taal dëkk bi ba ñu dóor ci police ba am na ñu ci am ay gaañu gaañu ba tey am na seen loxo dagg damm? Est-ce que du ñooñu ñoo mérité woon ndàmpaay? Yéen nag ay Sénégalais ngeen, te xaalis gii ñuy jox ñooñu noonu doon taal du xaalisu Ousmane Sonko, du xaalisu Diomaye Faye, c'est l'argent du contribuable, xaalisu askan bi. Mooy maire jaaykatu gerte caaf bi, juuteem bi ñu koy encaissé fanweer di ko yóbbu trésor public, ak jaaykatu marchand ambulant bi 200 francs bi ñuy jël di ko yóbbu trésor public. Xaalis boobu la ñu ne dañ koy ndàmpee ñi doon lakk, ñi doon taal, ñi doon dóor. Loolu di ngeen ci wax seen xalaat, ay Sénégalais ngeen, seen xaalis la. Est-ce que jaadu na? Est-ce que jaaduwul? Lu tax mu jaadu? Lu tax jaaduwul? Sénégalais yi déglu, dañuy débat rek. Beneen bi, dégg nañu Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal sànq def na vidéo daa di ne kii di président Amérique di Donald Trump daa dina leen xañ li nga xam ne ndimbal bu waroon jóge ci Amérique la pour yenn investissement yi ñu waroon def Sénégal, toll na ci 300 et quelques milliards. Dëkk yi bari ci Afrique ñoom it suspendre nañ seen ndimbal. Lan moo waral loolu? Lu waral loolu? Est-ce que du Donald Trump dafay jàppale kii di Emmanuel Macron, parce que africains yi ñoo ne bëggatuñu gis tubaab yi, na tubaab yi génn seen dëkk? Français yi am na ndimbal yi ñu naroon jox Sénégal, jamono ji téye nañ ko. Te ku xam Amérique am France xam ne dañoo def ni bokk ndey bokk baay. Est-ce que du ñoom it dañuy bëgg a gàlleerloo africains yi ne comme da ngeen ne na askanu nasaraan génn seen dëkk, kon yéen it lan moo tax ngeen di ñuy àbbu xaalis? Est-ce que du ñu téye suñu poche? Donc nag dañuy poser wu la question: est-ce que tamit Donald Trump déggul li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, ne fekk nañu benn keesu nit wala benn compte bancaire u sénégalais, 1000 milliards mu sàcc ko? Ah, man yaakaar naa boo ma ne Kaliphone am na ku ma xam ku sàcc 1000 milliards ci xaalisu Sénégal, nga bëgg ñëw àbbu Kaliphone 1000 francs, Kaliphone lu mu lay wax mooy ki sàcc 1000 milliards yi tëj ko mu fay. Est-ce que du Donald Trump dañ ko traduire loolu? Est-ce que du daf ko dégg? Est-ce que du daf ko lire ci journaux yi? Ousmane Sonko ko wax, Ousmane Sonko moo ko wax. Ousmane Sonko moo yëkkati parole ci devant des Sénégalais, mu ni am na ci kenn ci nguur président Macky Sall ñi fi nekkoon, fekk nañ ci compte am 1000 milliards. Naka ngay fekkee ci compte benn Sénégalais 1000 milliards, nga bëgg dem lebu américains yi 300 milliards? Est-ce que loolu ça sonne bien dans l'oreille? Donc nag loolu it dañ koy waxtaane, bokk na ci sujet bi. Beneen bi it, gis nañu Mollah Morgun bii doon xeex projet bi, ne projet, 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 ba tax ndaw ñu bari ci moom la ñu déglu ba daal di gëm seen projet bi soi-disant. Mollah Morgun ci boppam mu ngi génn di taakale Ousmane Sonko ki Diomaye ak ay ministre ba di leen di saaga. Gis nañu it Akhenaton moom it mu ngi bombardé, mu ngi sànni xeer. Gis nañu it Fatoumata Dansokho mu ngi sànni xeer. Lu ma gis nag tey vidéo tey suba, maire yi nga xam ne dañ doon jaay marché poisson ay jën. Marché poisson moom ñëpp xam nañ ne boo yoroon oto di dugg foofu pour jënd jën, wala nga dox tànk dugg foofu pour jënd jën, loolu lu yàgg da ngay fay. Yow mii di ñëw pour jënd da ngay fay. Mais ñii nekk ci biir di jaay ñoom mosuñoo fay. Lu ñuy fay mooy seen table yi par weer. Mais ñii di ñëw di jaay jën yi, Ñoom musuñu ne buur ñu dugg ci biir pour jaay jën, il faut ñu fay ticket. Loolu nag la ñuy yeewoo tey suba. Jaaykatu jën yi ñëw nañu pour dugg ci biir jaay seen jën, ñu ne képp ku nar a dugg ci biir pour jaay jën da ngay fay. Et loolu nag, ah, xanaa ci projet bi la bokk, bokk na ci waxtaan bi. Débat bi nag du débat saaga, du débat xuloo, dañuy waxtaan rek. Bu dee Pastef nga bokk, am nga droit aux paroles, nga wax sa xalaat ci lu ñuy waxtaane. Bu dee APR nga bokk wala PDS nga bokk wala société civile wala fu mënti doon, sénégalais nga, am nga droit nga def débat ci respect. Ku fi saaga, yaakaar naa ni dootoo seetaan ci live bi, parce que modérateur yi ngi fi, dañ lay bloqué nga dem sa yoon. Xuloo wuñu, xeexul. Ku live bi arrangé wul, demal nga seetaani live fee ñuy saaga ay ndey, fee ñuy xuloo, fee ñuy. Waaw, état Ousmane Sonko signé na ak waa Espagne pour yóbbu ay boy Espagne. Loolu it nan ngeen ko gisee? Est-ce que du gàcce tey ndaw ñi amoon yaakaar ne Ousmane Sonko bu ñëwee ak Jomaay dëkk bi day gundaandaat, naka la ñuy nangoo doomu réew mi di génn pour dem Espagne pour béy ji fa ay soble ki tamaate, nara bàyyi sunu ay tool foofu ca Sénégal? Donc nag loolu la ñuy waxtaane daal, ah, loolu la ñuy waxtaane. Balaa boobu itam leen di tegal benn documentaire boo xam ne commissaire bi nga xam ne moo jiite woon la ñuy fay ba pare, ñu ne waat pour nga dugaat da ngay fay 100 francs. Yéen ko déggal seen bopp, ñu ngi fay weer 3000 ba pare, ñu ne pour nga am accès léegi, pour nga dugg, da ngay fay 20 dërëm. Waa 100 francs mënuñu leen ko jéggal jigéen ñi, 100 francs. Te buy ci biir ñoom, chaque mois il paye 3000 francs, mais tey pour ñu dugg am accès da ngay tagg 100 francs, 100 francs, 100 francs, 100 francs, parce que c'est des milliers de personnes. Ñu ne 100 francs yooyu par jour, lu mu dee 100 000 francs la par jour, exemple. Waa ñii fu ñu jëm? Ñoo ko waxal seen bopp de. Ñu ne ñu ngi fay 3000 par weer, ñun ñu ne tey dañuy fay 20 dërëm. Moo tax ñoom ñëpp ñu ne duñ dugg, taxaw ci buntu bi di tëgg, ñu andi leen police. Ay jigéen, gisoo fi benn góor.
Dañoo xëy ñooñu kuy dugg da ngay dagg ticket 20. Amul daggkat, amul waaskat, amul jëndkat, ñëpp a ngi nii taxaw, ñëpp a ngi nii taxaw, kenn duggul. Ñu leen di indi revenu, ñu ne ñu kuy dugg da ngay dagg ticket. Waaw, fii la xewee tey ci lundi fajar bii. Ñëpp a ngi nii, ñëpp, kenn duggul. Marché baa ngi tëju, kenn duggul. Police yi ñoo nga nekk ci biir, kenn duggul. Waaw, weer 3000 kenn mënu ko. Waaw, xaalis yow war a jënd ay jën di fay ticket chaque jour ticket 20. Lii moo ci xew tey ci Dakar. Poisson la xëyee, dañoo xëy ñooñu.
Ñii de duñu ay ponkalub góor, duñu dara, mooy néew di doole bi di yenu bool jënd jën pour wuti, pour dimbali njaboot. Ñu ngi leen di lor ne yéen sax du ngeen fiy liggéey, pour ngeen liggéey foog ngeen fay. Yàlla baax na. Professeur, ubbi sa micro.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam moom la Kaliphone Sall wax, muy lu doy waar ci ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko, mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii ñu bëree bëree bëri ñu ngi wax ci li nga xamante ne nii mooy li président Ousmane Sonko def. Nga xamante ne nii fi ñu toll nii maanaam réew yu bëri dagg nañ yi nga xam mooy intérêt yi ñu daan indi ci réew mi pour réew mi mën a dox, ak yenn yi ñu daan wàññi li nga xam ni mooy courant beeg dundu nu ñeen ci. Mu nekk loo xamante ni nii nag état bi dina nekk loo xamante ni askan wi dinañ ko yëg. Est-ce que loolu dina arranger état bees buy doog a toog te nit ñi di xalaat ci moom mu def ay résultats yoo xamante ne ni nit ñi dañ see war a gis seen bopp? Moo tax lii di Kaliphone Sall ñu wax ci wax yu am solo, di wax ne kat ñi nga xamante ni nii mooy état bu Sénégal dañoo lajj si lajj yu metti ci li nga xamante ni nii moom la ñuy doxalee lii di réew mi. Mu nekk nag loo xamante ni fi ñu toll nii ñu bëri ñu ngi ci yéey di yàb bi, rawatina ñi nga xamante ni nii mooy ndaw yi ñu jël bëgg leen a yóbbu fële ca bitim réew. Loolu tamit nekkaat beneen problème, ñu jëlati xaalis tamit bu ko tas jox ko ñi nga xamante ni nii mooy ñi nga xam moom la Macky Sall jàppoon ci prison yi. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yu bëri rafetlu wuñ ko, parce que buñ demee bay jàppale, mënoon nañoo jàppale ñi nga xamante ni nii dañ seen lor wala seen doom gaañ si wala ñu am ci ay blessé, mais kenn ku nekk nga bëgg koo jël jox ko dara, day mel ni kat da ngaa jël xaalis di ko séddale li nga xam ne mooy say parti. Day mel ni li fi xewoon rek moo continuer ba tey, te sax Macky Sall defu ko woon, Ablaye Wade defu ko woon. Tey buñ gisee ki nga xam moo di Ousmane Sonko bu ko def ak ki nga xam ne moo di Diomaye, day nekk loo xam ne Sénégal yu bëri dañ koy ñaawlu. Mu nekk loo xamante ne nii nag fi ñu toll nii Sénégal yi ñu ngi commencé weddi ñi nga xam mooy état bu bees bii nii. Ba boo déggee démb ñi nga xamante ni ñëpp dañu dugg ci live bi di wax, maanaam li ñu wax mooy ñii dañu tas yaakaaru li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Est-ce que Sénégalais yi nañ leen xaar bàyyi noonu rek ñuy continuer di doxal comme noonu, wala dañ leen di mu nekk nag loo xamante ne ni fi ñu toll nii Sénégalais yi ñu ngi gën di continuer di wax naan lii xew nekk na loo xam ne lu doy waar, te Sénégalais yu bëri duñ ko nangu, duñ ko bàyyi noonu mu jàll, parce que nekk na loo xamante ne nii daal kii di gouvernement bu bees bi di nga xam moom la ñuy doxal nekkul loo xamante ni moo war a jëmaleel Sénégal kanam, parce que Sénégal nag li ko war a jëmale kanam mooy liggéey ko liggéey boo xamante ne nii Sénégal dañ si gis seen bopp, mais nekkul ni parti bii rek dañ ciy gis boppam, beneen parti duñ si gis seen bopp, di toroxal ñi, di jàppale ñi. Loolu moo taxoon ñu jële fi ki nga xam ne moo di Macky Sall, ndax Macky Sall kenn ku ne xam na ni liggéeyoon na, mais lii ñu gis léegi moom doyut ci suñu xel te moo sa doy suñu xel. Mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar, Sénégalais yi di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Kaliphone tamit ñëw indi ci ay kàddu yu doy waar, mu nekk loo xamante ni daal suñu état yi xawma kan la ñuy jot di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo incha Allah. Kon abonné, like, partage.